Ñi noppi nañu daal di baaxi téléspectateurs yéen kaay ak lu ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur ak gouvernement bi.
Ak gouvernement bu yees wi nga xam ne itam faat yi ci la jamono nag ñoom ñoo bokk ci, ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. Les limites de la taille, lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel regroupement bu département ministériel ak itam efficacité en question. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Beneen ponk woo xamante ni daal nañ koy jukki ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, daañu ko am ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi. Ziar wi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye amal na ko ca diwaan bu Touba ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Tivaouane. L'Observateur daal nay tënk lépp ginnaaw itam kaddu yi nga xam ne nag xalif généraux yi daal dinañ koy yëkkati jëm ci président Bassirou Diomaye Faye, moom itam engagement yi nga xam ne daal dina koy jël. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu L'Observateur. Page 4 itam mi ngi waxtaanee mbirum docteur Alioune Dione, ministre, donc Alioune Dione, ministre de la microfinance, de l'économie sociale ak itam solidaire. Moom mi nag daal nay wax ci passation de service bi. Xam nga ne itam njamput wala boog baylaat bi nga xam ne moom la sol, ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañu ci am ak coow. Moom nag indi na ay leeral. La mu xamle moom moo di nag binduñu fenn ne république bi costume képp dong nga war a sol. Page 4 bu L'Observateur moom moo daal di xaatim lu ni mel. Lu soxal itam wàllu yoon ak yoonal dossier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci table bi. Interview boo xamante ni séq nañu ko ak Ndior, mu mel ni itam moom mooy styliste bu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Ma ngay wax itam ana nan lay def ba daal di rek jot lu ni mel. Saisie wu drogue bi fa nga xam ne moom moo di ca Kidira, mu mel ni itam convoyeur bi nga xam ne itam moom moo doon rek daan jéem a rawale ay junni junni tonne ci sinébar dafa rek daal di daw faat yi. Beneen ab yéenekaay bu ñuy yër mu di Enquête dikkaat ba tey ci ziar bi nga xam ne wala boog doxub nemmeeku bu président Bassirou Diomaye Faye amal ca Touba ak itam ca Tivaouane.
Enquête.
Lenn ci ak mbetteel boo xamante ni itam daal dinañ koy jur, mu soxal génnam gu njëkk dem ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di kilifa diine yi. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ñu wutale beneen ab yéenekaay. Le Quotidien dikkaat ba tey ak itam mbirum président Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ko ni moom ak ki nga xam ne nag moom moo di borom mbég mi ak ki nga xam ne itam moom moo di xalif général bu Tidiane yi. Ñaari nataal yooyu mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien ak itam mbirum li nga xam ne moom moo di moomeel bu ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Léopold Sédar Senghor, ak itam li nga xam ne ñu ngi ko doon jéem a amal ca France, mu di nag vente bi ñu doon amal foofee Fati.
Aywa, ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ak itam mbirum banaana yi ak itam ña cay yëngu ca diwaan bu Sédhiou. Jàppal na ñu ngi cay gis seen bopp bu baax a baax.
Ñu dem ci Libé.
Libération ak itam visite bi ca Tivaouane ak itam ca diwaan bu Touba, lu soxal moom président Bassirou Diomaye Faye, yenn ci ay engagement ak itam li nga xam ne moom la Sénégal gépp bokk rafetlu, mi ngi ci Libération.
La Tribune.
La Tribune dikkaat ba tey ak ñaari nataal yu am solo yi nga xam ne itam li muy symboliser fii ci réew bu Sénégal daanaka bari na, muy président Bassirou Diomaye Faye ca Tivaouane ak itam ca Touba Mbacké.
Walf Quotidien ak le président Macky Sall.
Envoyé spécial de la France ak itam chef de parti politique au Sénégal, Macky dans un conflit d'intérêts manifeste, page 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Bi Le Jour.
Bis bi Le Jour dikkaat ba tey ak itam li ñaari nataal yu am solo yile, président Bassirou Diomaye Faye. Lu soxal itam passeport diplomatique yi, boobaak léegi itam coow li nga xam ne moom moo ci juddu, pagaille diplomatique la rek daal di dippee lu ni mel njiit bu réew bi Sénégal bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ak itam ñu ngi ko jot a jébbal. Loolu lépp page 6 bu Bés bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax. Vente bu bibliothèque bu Senghor ca diwaan bu France, sànq maa ngi ko doon wax, le président Faye sauve le patrimoine, maanaam moomeel googee, page 5 moom moo ko xaatim.
Ñu dem ci Laas ak ba tey président Bassirou Diomaye Faye ak sunu kilifa diine yi.
Ñoom mi ngi ci suñu kilifa diine yi. Gis nga itam nataal bile, soxna Faat yi. Leneen ci loo xamante ni mënees nañu koo jàpp ci Laas, bokk na ci levée de corps wala bokk moom ki nga xam ne moom moo di way taskatu xibaar ba woon Mbaye Sidi Mbaye, démb jébbal nañu ko boromam. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni nag xarit, àndandoo, jegeñaale daal nañ koy def ci jëmu joojee.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lenn ci loo xamante ni àndoon nañu ak njiit bu réew bu Sénégal ci la jamono ñu dem bay piis ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, moom Elimaane jëwriñ ji, mel ni nag kuy rek daal di soofantal lu ni mel ginnaaw itam la mu doon rek daal di visiter Fati.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam Kilifa diine yi ak président Bassirou Diomaye Faye dikkaat nañu ak moom bu baax a baax.
Ñu dem tàggat yaram ak Record.
Ligue des champions, quart de finale retour, Paris en quête d'exploit à Barcelone. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam ak nataalu ki nga xam ne moom moo di Jackson, mu soxal nag Premier League, Chelsea pulvérise Everton 6 bal ci dara. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ci page 12 ak kaddu yi nga xam ne Bira Sène daal dina ko yëkkati, waxtaanee na kaddu yi nga xam ne nag Birame Souleye Diop daal dina ko yëkkati ci julli gi. La mu xam le moom moo di loolee léeg dara nekku ci. Moom Birame Souleye bi doon wax ne bu leen kenn tuddee làmb wala leneen ci loo xamante ni day bokk ci wàllu patronage. Cheikh Gueye ak itam Ansou Diédhiou, Malick Daf, une guerre des trois pour le titre de champion, à lire ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Record.
Aywa, Stade.
Stade dikkaat ba tey ci li nga xam ne itam ñu ngi koy xaar, Paris Saint-Germain ak itam Barcelone, boobule match daal nañ koy xaatim. Alioune Seye de Quench Albouri ak itam Jacob Claf cey le 28 la rek daal di dippee lu ni mel, 28 fan ci weeru avril yi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Combat yi nga xam ne ñu ngi ko ci xaar, pàcc wu njëkk wi ñeel yéene.